Jampro présente. Ah, mbokki Sénégal, ki leen daan jox cadeau de Noël, bu leen ko diggee ren rek ngeen mën koo gëm. Jamaïcain, le plus jeune promoteur, mooy ñëw le 15 décembre ci Arène nationale. Drapeau madame Sow, directrice dépoté. Ñaari jàmbaar, ñaari ndaanaan, ñaari champion ñoo koy bëre. Baye Mandiaye numéro 2 moo fay jàkkaarloo ak Siteu bu anti. Ay waay sam. Waaye mbokk yi, combat spécial bi war a dox ci diggante bébé Rëg-Rëg ak internet. Combat boobu nag, mbokk yi, la ñu jël daal di koy tuddee Bellingham. Kooku nag mooy chéri Jamaïcain. Waaye mbokk yi, ci bés boobu Param dina fa jàkkaarloo ak Ramdan Junior. Drapeau Dame fils de Mengen. Ndaamal Daaru dina fa jàkkaarloo ak Bombardier numéro 2. Ñami ñami jàkkaarloo fa ak Siteu Faramaren. Began Ndour dina fa jàkkaarloo ak Sekk Ndaanaan. Fatama jàkkaarloo fa ak Yamou Sarr. Mbarodi dina fa jàkkaarloo ak Caatu Jolof. Jaaytin numéro 2 dina fa jàkkaarloo ak Kama Junior. Liiru bu Ngor jàkkaarloo fa ak Bada numéro 2. Bu kii bés boobu nag, parrain d'honneur bi du kenn ku dul PDG Omar Sow. Tafsiko Business ci parrain d'honneur yi la bokk. Sponsor leader ba nag mu neen Sing International. Déboté Huile Jador, Boisson Cobra. Entrée supporter 2500 francs, loge officielle 5000 francs. Kon gars yi, rendez-vous baa ngi noonu le 15 décembre ci Arène nationale, ñu ànd ci ak Jam Production.
Jërë ngeen jëf mbokk yi, nuyuwaat nañ leen bu baax a baax, ziyaaraat leen, amaan mbégte ak contentement jàkkaarloo ak yéen di waajal bés bi nga xamante ne Makan Mbengue mu ngi koy waajal, borom Gaston Production. Mu war a am le dimanche premier, dimanche lay tombel wala en tout cas 1er janvier lay am arène nationale, incha allahu rabbi, diggante Forza ak Général Malika, Boy Niang, Reug Reug, Thiatou Daouda Fall ak ki nga xamante ne moom mooy Amaneex. Mu mel ni gala bu am solo la Makan Mbengue di waajal, amateur yëpp di ko waajal. Ñaari mbër yi nag xëqante nañu, tegante nañu dënn, waxante nañu, nappante nañu. Mu mel ni Forza doon na nappe, waaye nag tey daf mel daje na ak adversaire boo xamante ne yomb la napp, ndax loolu la wane ñu gis. Forza, maa ngi lay nuyu bu baax a baax.
Seydi Lamine, maa ngi lay ziar.
Baa yaa ngi jàmm?
Sant suñu borom. Di kontaan ci yow lool. Di la bëggee bu baax.
Naka coono yi, Forza?
Sant rek.
Dafa mel da nga xaw a fatigué.
Non, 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 man du ma sonn, man damay nit.
Ah.
Ah, man du ma sonn de.
Ah, mais xanaa doo nit? Ah, doo nit, lan nga?
Taalibe laa.
Taalibe du nit.
Taalibe, xam nga.
Ma bàyyi la nga nuyoo, ngi lay seetaan.
Xam nga, àdduna bi dafa am ñu dee di dund.
Waaw.
Ñu dee di dox quoi.
Waaw.
Ci boobu laa bokk.
Yow da nga dee di dox. Dee di dox moom.
Dee di dox.
Xam nga, doo ma jox beneen explication bu gën a leer pour ma comprendre lan mooy dee di dox?
Dee di dox. Nañ ko ekk foofu rek.
Ñu ngi Kon ma bàyyi la nga nuyoo waa Bargny.
Du yomb expliquer, dafa xej. Waaw, nuyu naa waa Bargny, ziar ñëpp, di baal ñëpp àq, di baal ñëpp àq, di ñaan Yàlla boo leen jégal ñun ñëpp, di ziare mbokk làmba yeeg amateur yeeg tout ça, di la ziare bu baax, Seydou Lamine. Waaw.
Da nga ñëw pour def sa shooting, tase fi sa adversaire. Balaa maa ñëw sax ci kàddu yi ngeen jot a joxalante, nan nga ko gisee bi nga ñëwee? Changement ndax am na par rapport ak bi ngeen di gis, bi ngeen di njëkk a jàkkaarloo?
Barki yonent Yàlla Muhammad. Su ma la waxee dëgg, xooluma ko bu baax sax, xooluma ko sax bu baax.
Ci biir bëri nga ko doon xool.
Non, dama ko bi mu taxawee jàkkaarloo moom, maa ngi xalaat mu ne kii ndekte tapet gi moom moo nekk ci moom quoi, loolu laa am na xalaat sama xel.
Ah non, mais wane fi daree tapet, gisuñu daree tapet lu fi for lu fi général wane ah Forza.
Gisuma ko sax quoi. Xam nga yow boo amoon sa adversaire, non, ni ma la xamee yow ci ak njàmbaar ak guerrier, jarul nga koy jéem a natt di ko xool. Déjà man damay jàpp ne tu es prêt psychologiquement, jarul ngay natt sa adversaire pour xool ko, jaru ko.
Da nga gis ak ragal ci moom.
Daf ko doon kañ, mais du lu may seet. Ah.
Mais Forza, est-ce que mën nga adversaire booy bëreel rek jàppe ko ragal, adversaire booy bëreel jàpp ni yaa ko man, adversaire booy bëreel jàpp ni yaa ko dàq xeex? Souvent loolu sax daf lay xañ sa yenn ci sa ay combat. Est-ce que tamit loolu jotul nga xoolaat ko ak expérience bi nga am ci làmb actuellement?
Waaw, moo tax bii nii bëgguma ci dara, napp ma ci nit, jëw ma dóor nit, jëw ma ci dara, xam nga.
Non, parce que sànq yow amoon nga envie dóor ko.
Loolu sama jikko la rek, sama jikko la. Man góor bu taxawee sama kanam, dama koy bëgg woon nekk man maa la gën a nekk góor yàlla. Loolu sama défaut la rek, mais comme que teel na ma feeñu nii, dinaa gën a gérer.
Est-ce que Forza mën na, maanaam carrière Forza dina ci mën a maîtriser boppam?
Bii.
Waxuma sax bii, mais carrière.
Non, bii nii si la Sénégal di xam ne Forza mbër la. Màgg naa nag léegi nag.
Mais màgg gi di nga ko wax, mais day bu ci boo jàkkaarloo sa adversaire, loolu doon duñ ko gis. Parce que feeñ na ci kaw. Léegi lan sa maturité boobu noonu ngay wax, Forza tamit il faut nga wane ko nit ñi gis ko.
Dëgg la.
Waaw.
Dëgg la.
Gisoon da nga ko war a wane nit ñi gis.
Incha Allah dinaa ko jéem bi. Waaw, bii moom dinaa ko jéem moom, fa dëgg yàlla, fa dëgg neex yàlla moom dinaa ko jéem moom.
Am nga sens aussi am adversaire boo xamante ne taxaw na ni ci li nga ko woo ci la lay wuyu.
Soo ko woowee ci xeex dina la ci wuyu ba kenn wadd, te moom du moom mooy wadd nee na.
Dëgg la. Dëgg la.
Loolu dafa mel ni tamit yombalal na la ko de.
Waaw, dëgg la de. Mais xam nga man booy daf leen booy dañ ma neexul quoi. Dañu lay jéem a gëree gëreel te ay tàppet lañ. Te xam nga man te man yooyu comme yi ñu ko sant nii mu koy xalaat dama ko dépassé. Amul kenn ka ma mën a merloo ci làmba ji ba ma ñëw def yëfu dof. Loolu mënul nekk. Yàlla na taw ma sax loolu bi yoon. Yàlla dina ma dimbalee ak dal. Combat bi lu mu laaj dama koy def. Bu laajee ma jéggi saako yi dama koy jéggi de. Wala déggoo lim la.
Bu baax.
Combat bi bu laajee ma jéggi saako yi damay jéggi saako yi. Combat bi maa ko bëgg, du combat bi bëgg, combat bi maa ko bëgg, loolu mooy problème bi.
Sa combat la.
Maa ko bëgg, waaw. Lu mu laaj dama koy def. Je suis posé, je suis aisé pour se gérer mon combat là.
Bëgg nga xeex lool, mais bu la fekkee ci xeex bi la.
Non, xeex moom amul ko moo ci fekk ci. Li mu bëgg ci loolu la ñuy dem.
Ah, mooy décider.
Waaw, moom li mu bëgg du xeex. Li mu bëgg ci loolu la ñu jëm te si la ñuy daje. Wala déggoo lim la? Am déggoo olof bi ma làkk ma yegg ci.
Bu baax. Waaw.
Bëri ba mu bëgg ci kàttanu borom bi si la ñuy daje, si lay leere.
Dëgg la, jaar nga équipe nationale, nekk nga champion du Sénégal, drapeau chef de l'État su ma jubul, nekk nga champion d'Afrique.
Waaw.
Mais fi nga jaar, sa adversaire aussi daf ci jaar, nekk na champion du Sénégal su ma juumul, nekk na champion d'Afrique, wax na ko.
Waaw, moom waaw, yow moom man kon kii. Kii champion kolo kolo de li yooyu la, lu mu tudd sax?
Wax na ko fii nga toog, nee na nekk na champion du Sénégal.
Champion légalisé yooyu la. Ana xam nuñ koy waxee sax.
Kolo kolo.
Waaw. Bu arbitre bi sifflé dara dafa mën a bëre. Mbërëm simple la. Bu arbitre bi sifflé dinañu daje ci suuf. Fi mu jëm fañ koy sant fa laa koy xaar, dañ fay daje, dañuy bëre ci kàttan borom bi.
Da ngeen di bëre, kon combat bi laaj na nga contact, parce que am na ñu ne parfois day feeñ ci sa ay combat.
Maa ngi contact. Non, loolu ay wax la man. Man waaw, parce que
Manqué combat, souplesse doo ko am. Waaw.
ça dépend ci li ma doon jëlee combat.
Adversaire.
Mais bii maa xool temps bi, maa ko jël, mais maa ngi contact. Moom dina bëri la bëgg, dina bëri ba rab.
Bëgg na xeex aussi.
Moom xeexuma ak moom, aw ma jotam. Bëri la bëgg, dina bëri ba rab.
Dafa mel da nga bëgg a boole ñaari public. Dafa mel da nga bëgg a boole ñaari public ci combat bi, muy Bargny ak Medina, parce que gis nañ ni da ngay jox ñi seen temps, jox ñi
Combat bi du ma ko fowee. Medina ak ngoog dee si boole, doo si boole Ngor, boole si Ngor Wakaam Yoff. Dama ko bañ bu fajar gi, sax fajar maa ngi Kayaar, diggante Kayaar ak Jandeer.
chaque fajar.
Waaw, maa ngi Jandeer, sama dëkk, sama dëkku maam.
Ñi bëgg a jandeer.
Waaw, fa laay nekk.
Fa ngay préparé combat bi.
Waaw, fa laa koy préparé, Ndakaar fi laa koy préparé, ci écurie Fass ak Bargny ak Jandeer, sama dëkk.
Waaw.
Ça veut dire que képp ku bokk ci Forza jox naa li nga moom ci combat bi. Man li ma moom maa ngi koy xaar, la chose laa bëgg a gis, du dëgg? Ok.
Mooy ñu def mobilisation bu am solo.
Waaw, ak leneen ak leneen de, ak leneen ak leneen.
Loolu nga xaar ci ñoom. Jàpp ci combat bi.
Waaw, ak leneen ak leneen.
Mais leneen ak leneen li mooy yow li la war ci biir géew bi. Mais ñoom li leen war mooy ñu def mobilisation, jàpp ci combat bi, regroupement bi ak yooyu noonu, mais yow li la war.
Moom daal géew bi lu mu ko jaral jaral na ma ko. Buñ ci laa yegg, lu mu ko jaral jaral na ma ko, loolu leer na. Waaw.
Loolu la dara gën koo leer.
Ay taalibe lañu yoo xam ne suñu borom daf ñoo jege. Waaw, mais bu ñu neexee ñu rocc suñu loxo dugal ko feneen, génn waat ko, dugalaat ko fii, am nañ ci droit.
Oh, laa ilaha illallah Muhammad rasul.
Waaw, te combat bi jaral nañ ko.
Combat bi jaral na la ko.
Waaw kay.
Dinaa ñëw fekk la saal wala sa écurie wala di moom nag nee na ma ñëw fekk ko ci montagne yi mu yéeg daanal montagne yëpp.
Fu la neex fekk ma, je suis prêt.
Yow fu ma lay fekk?
Yow foo bëgg?
Fu la neex.
Taamul rek yow.
Amul problème. Ma bàyyi la nga woo waa Medina.
Moom foofu la bëgg.
Waaw.
Foofu la bëgg.
Waaw.
Jox naa la fa rendez-vous tamit.
Kon ma bàyyi la nga woote waa Medina.
Moom dama bëgg li mu bëgg, te moom mooy xale. Li mu bëgg, li mu def rek dinaa defal lu ko ëpp. Bokkuma ak ñoom. Te du ma wax muy sori sax. Yal nañ yàlla may ñu fekke ak tal.
Amin yaa rabbi.
Te nga fekke ak tal.
Amin.
Keneen ak keneen.
Amin incha allah.
Ak ki tëgg combat bi yàlla defal ko jàmm. Ak ñëpp ñi fa nekk. Te combat bi ñor leen. Du dëgg. Yàlla defal ñu jàmm ci zahir ak baatin.
Amin yaa rabbi.
Combat bi nag dama ko bëgg man ak sama yeneen i kóllëre. Combat bi li ma koy bëgg yëpp am na ñu ma ko gën a bëgg. Barke Cheikhul Tidiane. Waxuma la caaxaan de. Combat bi si te pesé voyage yu ma voyage yi metti.
Ana Pape Mayel?
Lu ma moo ma gën a bëgg combat bi, lu ma amul woon ci combat laa ci combat bi ñu ne ma tëddal nelaw, yow del entraîné Mbër man entraînement nelaw, yéeguma oto, dawuma sonn, voyage yu ma ay voyage yu sori, maa ngi fii toog tëdd nelaw. Combat bi loolu laa si am droit.
Jaajëf, kontaan naa ci yow bu baax a baax.
Waaw.
Jërëjëf.
Seen Lamine, jaajëf waaw.
Jampro présente. Ah mbokki Sénégal, ki leen daan jox cadeau de Noël, bu leen ko diggee ren rek ngeen mën koo gëm. Jamaïcain, le plus jeune promoteur, mooy ñëw le 15 décembre ci arène nationale. Drapeau madame Sow, directrice dépoté. Ñaari jàmbaar, ñaari ndaanaan, ñaari champion ñoo koy bëre. Baye Mandiaye numéro 2 moo fay jàkkaarloo ak Siteu bu anti. Ay waay sam. Waaye mbokk yi, combat spécial bi war a dox ci diggante bébé Rëg-Rëg ak internet. Combat boobu nag mbokk yi la ñu jël daal di koy tuddee Bellingham. Kooku nag mooy chéri jamaïcain. Waaye mbokk yi, ci bés boobu Param dina fa jàkkaarloo ak Ramdan Junior. Drapeau Dame fils de Mengen. Ndaamal Daaru dina fa jàkkaarloo ak Bombardier numéro 2. Ñami ñami jàkkaarloo fa ak Siteu Faramaren. Began Ndour dina fa jàkkaarloo ak Sekk Ndaanaan. Fatama jàkkaarloo fa ak Yamou Sarr. Mbarodi dina fa jàkkaarloo ak Caatu Jolof. Jaaytin numéro 2 dina fa jàkkaarloo ak Kama Junior. Liiru bu Ngor jàkkaarloo fa ak Bada numéro 2. Bu kii bés boobu nag, parrain d'honneur bi du kenn ku dul PDG Omar Sow. Tafsiko Business ci parrain d'honneur yi la bokk. Sponsor leader ba nag mu neen Sing International. Déboté Huile Jador, Boisson Cobra. Entrée supporter 2500 francs, loge officielle 5000 francs. Kon gars yi, rendez-vous baa ngi noonu le 15 décembre ci arène nationale, ñu ànd ci ak Jam Production.